Mbokk yi, am ngeen jaajëf ci ànd ngeen ànd ak fi mu toll nii Sud FM. Ñu ngi waat ci suñu émission bi nga xam ne moo di jano bi, ñu koy déglu ci Sénégal gi yëpp wërngal kàpp ci 14 diwaan yi nga xamee ne moo séq biir réew mi. Tey nag ñu am fi gan koo xam ne gii gëj na fi, gëju fi, mu di Habib Thiam bu COPEGA. COPEGA nag tey jii ku ko tudd da nga tudd gerte gi, da nga tudd ñiy jéggaani gerte gi di ko yóbbu. Campagne bi nga xam ne tam moo fi la ñu toll nii, baykat yi ak seen diggante gouvernement bi, ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi. Jamono yële ñu génn sax invité woon nañ ko fii ci Sud FM. Tey nag ñu dalal fi Habib Thiam. Habib, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu Maodo, ñu ngi lay fay, di nuyu mboolem auditeurs yi Sud FM yi, seen suñu rajo. Di am mbégte tamit di ñëwaat fii beneen yoon di waxtaan ak askan bi. Di waxtaan ak aussi lu ëpp ci askan bi mooy béykat. Di waxtaan aussi ak mboolem koo xam ne mu ngi yëngatu ci gerte. Te ñu ngi nuyu aussi mboolem ki nga xam ne aussi moo nekk COPEGA. Ñu ngi leen di nuyu daal, di leen sant. Te di gërëm waxtu ne damay am mbégte ak mbànneex di teew fii, parce que xam naa ne fii moom mooy ndey rajo yi.
Waaw, en tout cas.
Mooy Mooy information bu wóor te wér.
li fi jàll di siw bari na lool. Absolument.
Loolu baaxoo ngeen ko, wax dëgg yàlla. Biñ nekkee xale ba léegi ñu ngi déglu Sud FM.
Très bien.
Kon ñu ngi sant di gërëm, di am mbégte buñ teewaat fii.
Voilà Habib, xam nga ci campagne bi ren jii gouvernement bi dafa am ay buñ toppee mbir yi ni ma ko doon toppee at yi nu gën yëpp, njëgu gerte gi dafa nekkoon 210 francs. Gouvernement bi dem ba mu yàgg ñu ne ah, léegi il faut ñu jàppale suñu bokki baykat yi, waa CNA proposé benn prix. Ñu dem, gouvernement bi toog ba mu yàgg mu ne ah, ren kat 250 francs la koy def, maanaam 50 dërëm. Baykat yëpp tàccu. Mais ci loolu ci tàmbali bi la, ci fan yu njëkk yi la. Ñu daw tuuti, ñu ne marché bi xaw ma dañ ko ubbi libéral, xaw ma chinois yi dugg. Ñu jékki-jékki gis njëg gu gën a bari. Sonacos toog fii ñaari weer ay fan, ngeen baal ma. Amul ay camions yu wàcc foofu. Man ma def fii journal Ignace Ndeye nañu ban tàmbalee ba léegi ñaari camion ñëw Ziguinchor. Sonacos lañ daan xamal dara doxul foofu. Ñu demaat tuuti, Sonacos ñu jékki-jékki ñu ne bloqué nañ chinois yi. Am ñu ne déetawaay, ñu ne dikkaat nañu affaire bi léegi sax yokkaat nañ 285. Te lu jiitu loolu am na lu ñu waxoon, ministre bi ñu dénk sax wàllu agriculture moo ko waxoon ne léegi am na taxe 30 francs. Léegi jaxasoo yooyu yëpp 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 nga xam ne à la limite yow doo xam sax fa sexe lu xew lu xew.
Lu
Te yi ma la ci wax lépp benn lépp benn benn lépp lenn lu ci ne jar na waxtaan.
Lu doy waar la.
Ah.
Nit ñi dañu xamatul fu ñu jëm, xaw ma dañoo dof, xaw ma li olof di wax rek naan at bu jot gerte yi am acteur bu mu jommal.
Waaw, c'est terrible hein.
Yaakaar naa ne at bi moom waxuma la benn la jommal, waaye ñëpp la jommal.
Ah bon?
Waaw, parce que su fekkee ne da nga ñëw ñu fixé prix CNA proposé, ñëpp a nga fa woon.
Oui.
Ñu proposé prix 50, mu jógee 210 dem 250. Ça veut dire que ñu yokk ci 40 francs.
Waaw.
Ñu rafetlu ko, rafetlu ko lool, parce que lu tax? Parce que comme dañoo jógee ci Covid te waxtu bu nekk gouvernement mi ngi wax plan de résilience, yaakaar naa ne loolu baykat bi am 40 francs ci li nga xam ne yokk na ci gerte ci njëg gi. Lu rafetoon la, waaye dañ ne nekk ne système libéral, dañu libéraliser njëndam njaayam gerte ak yóbbu bitim réew. Ñun àndiwuñ ko fi, ñoom ñoo ko def, parce que ñoom ñooy ay libéraux.
Ñoom ñoo indi libéré, ñoo libéralisé.
Ay libéraux lañ depuis temps président Ablaye Wade. Je pense que ku ne Ablaye Wade ne Macky Sall, ne président Macky Sall, je pense que loolu loo xam ne seen politique moom lañ gëm mooy libéralisme. Loolu bi ñu ko ñëwee ñu ubbi campagne le 23 novembre. Ñoo ko ubbil seen bopp, kenn kenn waxu leen ko. Am nañ yaakaar ne bay nañ, yàlla ji taw na, nee nañ am nañ 1 800 000 tonnes. Li jaaxal bopp yëpp mooy su fekkee ne am nga 1 800 000 tonnes, da ngaa war a mu wut foofu marché boo ko jaayee. Parce que daaw ñu ngi ci 1 million 400, ren ñu ngi ci 1 800 000. Su fekkee ne loolu am na, da ngaa war a mën a ut marché boo ko jaayee, parce que su fekkee ne da nga jël huiliers yi ñoom ñëpp, soo fekkee xool nga les 10 dernières années, mënuñ jënd lu mat 300 000 tonnes, te seen capacité pour ñu defar diwlin matul 300 000 tonnes. Loolu moo li am. Su fekkee ne aussi semence yi, état mi ngi commandé 103 000 tonnes, loolu soo ko jëlee 403 000 tonnes la. Ñi ne déet waay, ñi ne autoconsommation loo xam ne dañ koy évaluer à 250 000 tonnes, loolu soo ko jëlee 653 000 tonnes. Li nga xam ne mooy li nga xam ne dañ ci mën a teg dut baaraam ne lii la, lii mooy aajo yi. Ñu ne exportation yi moo ci des, ñun on a prévu pour faire à peu près 500 wala 600 000 tonnes.
Loolu sax soo ko jëlee, gerte gi dina tax mu des. Même soo jëlee perte post récolte nga évaluer à peu près à 15 %, terewul dina des. Léegi loolu fan la jëm ak naka lañ koy def?
Mais lu xew, lu xew?
Waaw, léegi su fekkee ne ñun dañu ubbi bunt yi ñu jënd, wax dëgg yàlla, parce que ñun aussi dañ nekk ci marché libéral di obéir à un marché international. Ñun su bekkee ne baykat bi jot na boppam, te li may fàttali gouvernement bi waxtu bu nekk mooy lan? Mooy gerte bi mu nekkee sukuraat, ñun ñoo ko dekkil.
Ah bon?
Maa la wax loolu. Toog nañ fi ba nga xam ne bon impayé lëmbee na dëkk bi.
Oui, bon impayé amoon na ci jamono yi Ablaye Wade sax même.
Mais vente jël sa gerte xamoo foo ko jaayee lëmbee na dëkk bi, mu jaaxal Ablaye Wade trop. Kenn xamul nu mu koy def. Ñu libéraliser doxul. Kenn xamul gerte gi fi mu jëm. Biñ ñëwee ñu am décret 2010 de libéralisation pour exportation, ci la baykat ximmilu ko. À partir de 2014 nag ci la dekkee taxaw. Ndax lan mooy dañu am benn protocole boo xam ne état Sénégal moo ko signé ak République populaire de Chine pour gerte Sénégal mën a dugg Chine ci ay anam yu leer. Ci loolu ci lañ commencé depuis 2014 di jënd gerte di ko yóbbu Chine, di góorgóorlu di baykat bi di ko rémunérer rémunération bu baax, ba nga xam ne baykat bi gis na boppam ci li muy bay mooy gerte. Soo gisee coow lu bëri nii yëpp, gerte dafa am solo te dafa am njëriñ moo tax.
Bien sûr, bien sûr.
Su fekkoon la nit ñi dañ koy bay te gisuñ ci njëriñ, fu ñu ko mën a jaayee njëg bu baax, doo ci dégg coow. Ndax mas ngaa dégg coow ci ceeb? Wala mas ngaa dégg ceebu ci bayam mboq?
Wala dugub ji.
Wala dugub? Mosoo cee dégg coow. Gerte rek moom la ñuy taxawal daal di ko fixer ay prix. Mas ngaa dégg ne am na benn interprofession wala état taxaw na ne prix mboq bi ñaata la, wala prix dugub bi ñaata la, wala ngawti ngawti ay commission de jugu? Gerte rek moom lañ mun.
Maanaam gerte rek indi coow li.
Daf ma jaaxal te gerte daf ma jaaxal. C'est-à-dire que gerte am na interprofession, xëy na su doxoon ak Seigneur su jëlee woon rôle am bi, xëy na coono yëpp duñ ci am. Waaye nag dañoo nekk loo xam ne comme ay bàyyoo lañ, ñi nga xam ne ñu ngi lekk ci nekk ci gerte, parce que ku amul bàyyi moom bàyyoo nga, te Seigneur moo waroon nekk suñu bàyyi te Seigneur doxul benn. Léegi su fekkee ne le 23 ba léegi ubbi nañ campagne bi, ñu ne mën ngeen a jënd, ngeen jëndanteeg baykat bi par rapport au prix marché mondial ak fa mu toll woon, ñuy jënd gerte gi ba 250, 260, 280 ba 300. Loolu dama expliquer toujours baykat yi, ma leen su fekkee ne ñun dafa am benn marché bu ñuy obéir mooy marché mondial, kon ku ci nekk rek war na mun a xalaat ne marché dafay yéeg ak a wàcc. Waaye su fekkee ne dafa yéeg à un certain niveau, am na foo xam ne su fa wàccee aussi dina lor baykat, nañ ko sécuriser. Ñuy jënd ba le 23, ñu ne taxé nañ ñu. Taxe bi lu ko wund mooy lan? Man laajte naa, su fekkee ne yow da nga mën a produire lu bëri, la nga produire woon daaw moo ëpp la nga produire ren, te daaw defoo ci benn taxe, nga ñëw nga ne ren li ma produire yokk naa ci presque 400 000 tonnes, nga ñëw ne da nga ñëw taxé ngir lan? War nañoo ko expliquer. Mais nag biñ ñu taxé ba pare tamit, ñun comme dañ nekk ci situation après Covid, dañu war a mën a comprendre ne xëy na gouvernement bi soxla na xaalis, te taux de croissance bi ñuy wax ay zéro virgule nangam pour cent, ñuy nekk ci di lam-laame ñi ne agriculture li nga xam ne ñoo produire moo ko war a mun a drainer. Am na loo xam ne waruñ ko gàllankoor entre patriotes, parce que ñun ay doomi réew mi lañ. Ñu waxtaan ak suñu partenaire bañ nanguñ 30 francs yi nga xam ne aussi moom la état bi teg pour ñu bañ ko teg ci loo si baykat. Ñuy avancé di jënd gerte gi di ko dajale, parce que décortiquer la gerte goo xam ne dañ ko xolli la, teg ko ci naaj, teg ko ci ay saako. Ñi ne ñu dañuy voter loi bi pour matérialiser taxe bi, douane fan lañ koy dugal, le 12 lay jàll. Ñu muñ parce que dañoo am kilifa muy réew mi ak borom réew mi. Ñu muñ, ñu toog ba le 12, le 13, le 14, ministère finance génnee këyit bataaxal boo xam ne pour wane ne douane pare na pour mun a jël 30 francs yi ci système am pour ñu mun a liggéey. Ma ne leen kon yaakaar naa ne war nañoo mun a tàmbali. Ñu tàmbali jël échantillonnage. Ministre de l' agriculture ji boppam moo au service DPV ne leen taxaw leen. Ci kaw lan?
Mais loolu mooy problème bi parce que.
Waaw, xam nga nit ku nekk
ñoom ñoo génnee taxe bi, ñu arrêté waat.
Non, taxe bi.
30 francs yi.
Bokkut ak demande d'échantillonnage. Taxe bi nangu nañ, douane pare na pour enlever ko. Te li gën a grave mooy taxe bi nii 30 francs la.
Oui.
Su fekkee ne liggéey nañ ñun suñu estimation avec 6000 tonnes, suñ ko defee fi mu ne nii, état bi il peut se retrouver à peu près avec, parce que conteneur bu ci nekk dinañ ci fay à peu près 570 000 ba 600 000 francs CFA.
Soo jëlee 30 francs, 600 000 tonnes wala 300 000 tonnes, nga jël 30 francs, dafay nekk 9 milliards. Imaginez suñ ñongaloon affaire bi, douane fi mu ne nii dafa soxla recette parce que on est en fin d'année pour mu bokk ci ay résultats.
Léegi lu tax ministre bi arrêté ko?
Non, ministre finance def na leen war a def, douane ni ngi xaar, mais su amul opération, parce que exportation dafa am lu jiitu ci Waaw, li jiitu ci exportation bi mooy nga am certificat phytosanitaire.
Mais da nga wax ne ministre bi nee na ngeen arrêté tak.
Ci protocole bi entre Sénégal ak Chine, su fekkee ne certificat phyto bi, ni nga koy amee mooy da ngay def demande d'échantillonnage au niveau de la DPV. Ñoom ñu am seen service labo yi nga xam ne DPV dafa am labo, service logistique dafa am labo, ITA am labo pour aflatoxine. Ñu ne nañ jël ñooñu ñu dem saytu suñu stock bi fan la nekk, ñu prélever ay échantillon pour dem def analyse. Su fekkee analyse bi méngoo na ak protocole bi lañ signé ak Chine, ñu délivrer la benn certificat phytosanitaire provisoire pour nga mun a commencer sa opération d'exportation. Kon loolu mooy jéego bu njëkk. Su fekkee ne jéego bu njëkk boobu noonu jë xàcc woo ko teg, c'est-à-dire que doo mën def leneen, loolu mooy blocage. Te bi ñu ko commencé di def prélèvement, ministre de l'agriculture moo au service DPV na leen arrêté leen. Ma laaj ko ci kaw lan, mu ne ma dañ koy bloqué parce que dafa am lu xew.
Lu xew?
Ma ne ko lu xew lan la? Il faut que ngeen expliquer ñu. Mu ne ma oui, on a reçu des instructions du président de la République pour ne il faut que ñu xool huiliers yi, particulièrement Sonacos, nu mu amee gerte. Ma leen d'accord, Sonacos ñun suñ moomeef la. Sonacos su amee gerte dafa dégg ñun ñëpp am nañ gerte, mais à quelle fin?
Waaw, mais bala ngaa laax jaay kay tamit nga laax.
D'accord nañ. Sonacos pour mu am gerte, balaa ñu koy yóbbu Sonacos war na mun a am gerte, c'est vrai.
Oui.
Mais yan condition la Sonacos mun a amee gerte? Ndax Sonacos dinañ ko privilégié mu am gerte lor baykat? Loolu aussi c'est une grande interrogation, parce que il faut que ñu donner la bonne information ki nga xam ne mooy décider, muy président de la République. Je pense que situation bi ñu dund nii, il n'a pas la bonne information.
Ah bon, tu crois que moom kenn joxuñu ko, waxuñu ko lu xew?
Je ne pense pas. Parce que su fekkee ne yow da ngay def tout pour sa réew ak sa ñoñ pour ñu nekk ci jàmm, nga leen di subventionné wala ngay def lii wala ngay def laa di leen jàppale. Fii def président taxawoon Nioro fii ne leen soo leen xamoon nu ma def ba chinois yi ñëw fii, di ngeen ma may jàmm. Ça veut dire que c'est un marché boo xam ne kii pays bu ci nekk mi ngi jéem a dugg biir Chine avec 1 milliard 200 millions de personnes. C'est un marché important pour tout pays ak pays bu mu munti doon. Suñ arrêté loolu, ñu arrêté ñu sous prétexte na Sénégal Sonacos war am na am ngeen ñu ko ñun Sonacos dañ ci bokk. Ñu ne d'accord nañ, léegi ñun nañ entreprendre ay négociations yoo xam ne Sonacos mun a am gerte, prix bi 300 lañ koy jëndee ci àll bi. C'est vrai, ñu ngi koy jëndee ci centre réception yi 300, y a pas de souci, muy yegg si ñu koy xolli di def. Ma ne leen ñun Sonacos du suñ noonu. Ñu jël initiative, suñ mag Mamadou Diagne Fada oo ñu, ñu dem seeti ko, parce que li ñuy def nëbbuñu ko. Bi ñu demee seeti ko, mu toog ñu waxtaan. Ma ne ko ñun amuñ problème ak yow, mun nañ toog ñu waxtaan, xëy na bay wéy na mbuus tey, mais su ëllëgee su campagne bàyyi la commencé, war nañ mën a seet ay yan pexe la ñuy def pour Sonacos mun a am gerte, parce que suñ moomeef la, parce que industrie la.
Justement, mais lu tax Sonacos mënu woon am gerte ba noppi te prix usine bi mu yokk ci 285 francs, mais ça pose un problème.
Non, je vais vous expliquer lu ne demee, parce que su fekkee ne aussi dañ bëgg Sonacos mu am gerte, je pense que warul nekk au détriment du producteur.
Comment?
Producteur bi waruñ ko mun a wàññi gafagaam la ciy nekk pour mun a satisfaire Sonacos. Loolu
Maanaam waruñu rey baykat bi pour Sonacos.
Loolu ñun ànduñu ci. C'est-à-dire que Sonacos mun na am gerte te baykat bi di dund. Ñun fi mu ne nii suñ préoccupation majeure mooy gerte gi nga xam ne jënd nañ ko, mi ngi ci àll bi, mi ngi suñu centre de réception yi, mi ngi ci naaj bi. Léegi aflatoxine bi yéeg, ñu perte ko wala mu saabu wala mu mel no nga xam ne aussi dafay déprécier wu, parce que wàcc poids bi dafay wàcc. Loolu yëpp musiba la ci ñun. Te loolu wax dëgg yàlla dañ ko appelé président de la république pour mu bàyyi ci xel, parce que ñun ci réew mi lañ bokk, dañoo bokk ci réew mi. Surtout nga xam ne ñun ñu ngi mobiliser ay millions, des milliers de milliers de jeunes pour ñuy liggéey. Am na ñoo xam ne ñu ngi préféré jaar mbënn mi, jaar ni dem ni, te loolu dafa jaadu.
Ay emploi saisonniers.
C'est des emplois yoo xam ne kenn xamul lu mu day. Soo demee Touba, nga dem Taïba Niassène, nga dem Kaolack, nga dem Ndofane, nga dem Kër Madiabel, nga dem Wack Ngouna, àll bi ba Casamance, ba Sédhiou, ba Fulaadu, nga dem fa nga xool jeunes yi ni ñuy amee dynamisme di liggéey, parce que yaakaar nañ ne mbay moo war a mun a génne réew ci ndóol. Kon loolu dynamisme boobu noonu lii da koy yàq, parce que dafay décourager loolu nit ñi, te loolu baaxul.
D'accord, mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci jano bi ak Habib Thiam bu COPEGA. Léegi gerte gi mënuñu ko pour le moment, arrêté nañ, mais le fait que ñu arrêté chinois yi, ci baykat yi la baax wala ci gouvernement bi képp la baax? Parce que tout simplement dañoo bañ chinois yi.
Amul ci kenn ko mu baax.
Ah déet waay.
Arrêté ne chinois yi, et puis il parle de chinois, man du ma chinois, Assane du chinois, Malick du chinois.
Am na ñu bëri ñi nga xam ne wàllu du chinois te dañuy investir seen xaalis dem di tayli seen kër yi, ñëw di teg. Am na ci li nga xam ne aussi chinois, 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 Sénégalais dañ koy liggéey, dañu liggéey di exporter directement, bokkut ak chinois bi nga xam ne aussi dafa ñëw, parce que on est dans un monde planétaire, c'est-à-dire village planétaire la. Mënuñ empêcher chinois yi mu ñëw fi ubbi entreprise am liggéey, mënuñ empêcher sénégalais mu dem Chine entre ubbi fi entreprise di liggéey. Loolu bëri na fi. Mais nag nañ ko teg ci yoon. Ci yoon bi mooy lan? Bëgg nañ Sonacos am gerte. Ñun on a fait beaucoup de compromis. Sonacos ñun amuñ problème ak moom. Pas plus tard que démb toog nañ ñu waxtaan, seet nan la ñuy defee noo xam ne baykat bi dana mën a am dara, Sonacos mun a am gerte, ñun ñu mën a exporter, ñu dem ñu def benn prix consensuel bi nga xam ne aussi danañ ci mën a juboo. Mais nañ jiital d'abord intérêt baykat bi, parce que fi mu ne nii actuellement, su fekkee ne dañu fixé prix 250, baykat bi su fekkee ne 250 moom la ñuy wax prix officiel, suñ demee ba di ko mën a jëndee tey 280, tey mi ngi jar 280.
Mais 285 yi dafa am problème, parce que ne loolu prix usine la, parce que xaw ma égal boo ko xoolee 8 francs ci yokku.
Loolu moo tax c'est une communication.
Affaire bi jaxasoo na trop.
Sonacos moo communiqué ne mën na jëndee 285 prix officiel. Loolu erreur la. Non, loolu c'est une erreur de communication.
Erreur.
Erreur de communication la, c'est-à-dire que xëy na journaliste bi moo comprendre l'esprit bi Fada di waxee. Problème bi mooy 285 carreau usine la, c'est-à-dire que mooy arrivé à la Sonacos. Ça veut dire que loolu soo ko bëggee jënd, di nga ko jëndee moins de 285 ci baykat bi.
Oui, bien sûr.
Vous comprenez? Ma ne loolu nañ ko stabiliser. Ni ñu koy stabiliser mooy lan? Xel xalaat lay jëriñ. Nañ ko fexe baykat bi am 280. Su amee 280, ñu téye ko foofu noonu pour bañ li nga xam ne aussi mooy désarticuler marché bi. Suñ ko jëlee 280, baykat bi su amee 280, ki nga xam ne mooy opérateur bi, mooy intermédiaire bi entre baykat bi ak Sonacos, wala intermédiaire entre baykat bi ak exportateur bi, ñu moom tam ñu xool marge am.
Oui, mais lan moo poussé Sonacos moo jékki-jékki de 250 fixé par le gouvernement 285? Lu ko yóbbu foofu?
Non.
Wala dafa toog ba xam ne problème.
Xam nga 250 c'est un prix plancher.
Plancher, oui.
Xam nga fàttali nga daaw Sonacos jënd na gerte ba 300 et 300 et quelque jënd na ko daaw. C'est-à-dire que Sonacos dafa am entreprise la buy xalaat, bu am ay commande, c'est-à-dire que par rapport ak commande bi ak compte d'exploitation dina xam ndax su jëndee prix bi heure bii dana baax wala du baax. Loolu c'est normal, c'est-à-dire que muy fluctuer di dem ak ñëw. Loolu c'est normal parce que dans une économie bi nga xam ne aussi nit ñi dañ ko respecter, je pense que loolu c'est normal. Mais am na noo xam ne suñ ko defee, ñun ñëpp ñu mànkoo ci bokk ci, baykat bi du loru, keneen du loru. Mais problème bi mooy pourquoi ñun ñu taxaw ne ñun duñ yóbbu suñu gerte gi parce que Sonacos amul gerte. Problème bi mooy loolu, mooy suñu problème.
Dëgg yàlla, maanaam amatul kenn mënut exporter.
C'est-à-dire que ñun Kenn du
tant que Sonacos. Mais ana gerte daaw gi?
Gerte daaw Sonacos.
Wala jeex na. Waaw.
Waaw, laaj lañ ko Sonacos, nañ ko laaj Sonacos. Ñun lu ñuy préoccupé fi mu ne nii, xam nga mooy lan?
Mais c'est
Mooy la tax ñun ñu bugguñu tënk ci kaw lan mooy Sonacos il faut que mu am gerte ba pare pour ñun ñu mën a exporter. Te Sénégal moo signé contrat entre moom ak Chine, ñun ñu signé suñuy contrat aussi entre ñun ak suñuy partenaires des hommes d'affaires chinois. C'est-à-dire que loolu suñ ko signé ba pare, ñu investir ci xaalis jënd gerte gi, ñu bàyyi ko mu yàqu, loolu ñun dañ ciy jëlaale loraange boo xam ne kenn xamul fu mu
Mais est-ce que buñ bàyyi woon par exemple opérateurs yi di exporter gerte gi ci biti par exemple ak 30 francs yi nga xam ne mooy taxe bi, loolu ak te douane joxe na moom feu vert am ba pare. Mais loolu milliards yooyu dugg ci kees gi mook Sonacos, est-ce que milliards yooyu mënuñu woon a bàyyi mu dugg parallèlement gars yi dugal xaalis bi wala?
Waaw, mais xam nga fi mu ne nii 9 milliards yi nga xam ne aussi su fekkee ne suñu objectif atteindre nañu ko, 9 milliards yoo xam ne ci kees ga état lay dugg. Kees état lay dugg, état après su ko bëggee Bu jox ko Sonacos.
9 milliards.
Mais 9 milliards, soo jëlee 300 000 tonnes multiplié par 30 francs CFA le kilo, 9 milliards la. Loolu su bëggee mu def ko ci kafak ay Sonacos wala leneen. C'est-à-dire que nañ ko xoolaat, seet mbir yi, ñu bañ a lor doomi aadama yi. C'est-à-dire que fi mu ne nii ci loraange goo xam ne ci lañ nekk ak jaaxle goo xam ne kenn xamul nu mu day, xamuñ fu mu tàmbalee, xamuñ fu mu yem, te lii yëpp lu ñu ko yóbbu mooy ministre de l'agriculture. Parce que il suffit que tey mu ubbi vannes yi, c'est-à-dire ñu def prélèvement, suñu gerte gi mën a mucc, ñu dem yóbbu.
Non, yow koy waxal Macky Sall, parce que ministre bi nag il a reçu des instructions. Comme moo tax nga ne mag kon moo tax kon nga ne Macky Sall li mu wax kenn xamu ko. Nga ne da ngaa bëgg wax ne kon Macky Sall maanaam bu ma comprendre, maanaam Macky Sall amul bonne information bi.
Ouais, je pense que amul benn la bonne information. C'est parce que su fekkoon ne am na information bu baax, am na ci li nga xam ne aussi je pense que du ko def, parce que su fekkee ne dañ koy gëmloo ne ko Sonacos mën naa jënd gerte gi à 250, muy jar ci àll bi, loolu béy wéy na mbuus, loolu du nangu. Te nañ fexe nañ moytu benn mbir. Lu ñu war a moytu mooy lan? Nañ moytu merek baykat yi mu jëm ci Sonacos. Parce que fi mu ne nii soo ayee ki nga xam ne baykat bi yaakaar na ne kii moo yore njëriñam, nga bank loxo mi téye ko, baykat bi lu mu lay wax mooy kii yaa ngi téye loxo mi ndax Sonacos, parce que Sonacos moo ñu bëgg lor. Te loolu Lu grave la, parce que Sonacos, béykat bi ci la bokk.
Mais yéen mën leen a dem gis ministre Ministère bi agriculture.
ci la bokk mu ne. Na mu nekk ñu ngi koy gis di wax ak moom.
Wax jox poser des propositions parce que.
On a fait des propositions. Gis nga, pas plus tard que démb ba 21 heures, maa ngi ministre de l'agriculture di proposer ay, di def ay propositions. C'est-à-dire que nañ ko harmoniser ba nga xam ne kenn du jënd prix bu weesu bii. Loolu d'accord nañ ci, mais nag na nga fexe ba aussi baykat bi bu mu ci loru. Loolu la ñu wax.
Waay waay.
Sonacos aussi na def ay effort, ñëpp def ay effort, comme ça ñu arrivé à un certain prix bi nga xam ne aussi baykat bi du ci loru. Loolu la ñu wax.
Mais loolu jàmm la, pourquoi mënuñu accepter?
Waaw, mais je sais pas. Je ne sais pas. Ñun li ñu man mooy proposer. Sonacos ci lañ bokk. Sonacos su amee ñu am, su amul du ñu am, parce que suñ moomeef la. Ñun nekkuñ fii pour xeex Sonacos, mais dama ne nañ fexe Sonacos am gerte, ñu fexe ñun tamit nañ yóbbu suñ gerte gi liggéey.
Voilà, dama très bien, parce que ci côté Louga dama dégg ñu ne foofu ci baykat yi, Sonacos li mu ci bëgg am na 50 % en tout cas ci li mu jot a dajale ci gerte gi fële ci région de Louga, surtout ci biir Louga sax ak dëkk yu ko wër. Dégg nañ fi démb ci journal bi Aliou Dia bi nga xam ne bokk na ci comité de suivi bi nga xam ne ñoo yore wàllu campagne bi ak yu demee, mu ne yaakaaroon nañ ne bu ñëwee fi ñu bari def nañ opérateur yi rek ay jënd, mais nag yëg nañ ne léegi Sonacos vraiment mi ngi jënd gerte gi. Xanaa loolu kay bu ko Louga defee, keneen def ko, léegi doy na. Kon kay léegi allez def leen seen liggéey, coow li na kur jàmm ñëw, wala loolu ay slogan rek la?
Man waxuma wax Aliou Dia.
Ah déet.
Man wax Aliou Dia waxuma ko, wax dëgg yàlla.
Ah, lu tax?
Du ma ko wax parce que.
Ah, mu ci gerte gi di.
Dama gëmul li muy wax.
Ah, gëmu Aliou Dia li muy wax.
Non, je suis vraiment désolé, mais gëmuma ko, parce que xam nga lu tax? Parce que nit ki da ngay am benn ligne de conduite. Man du ma stigmatiser, du ma wax nit ci gannaawam dara. Du ma wax Mais dama ne su fekkee ne Sonacos lañ bëgg am gerte, am nañu ay formule yoo xam ne suñ ko defee ay la yéwén, ñi ñëpp danañ dem.
Mais on parle ci gerte.
Taxé nañ ñu, nangu nañ. Téye nañ ñu à un certain moment, nangu nañ, mais trop c'est trop. C'est-à-dire suñ ko dégg, suñ ko bàyyi fi mu yàqu, dañ ko war a mën a yóbbu, parce que il faut respecter les gens au moins. Respect bi mooy lan? Sonacos, il faut faire tout. On est d'accord que pour mu mun a am gerte, ñu musuñu wax ne Sonacos mu am gerte. Dem nañ ba wax ko Sonacos sax defal ñu sa compte d'exploitation, ñu seet ndax suñ la xoolee prix bi ñuy jox, ndax danañ la ko mën a jaay gerte kemb, ñu jaay la ko kemb, nga dem liggéey. Loolu yëpp ñu ngi ciy xalaat di ko def.
Mais xaar leen mu am mu atteindre objectif am, ngeen yóbbu seen gerte.
Mais c'est-à-dire qu'il y a pas de campagne à deux vitesses. Campagne bi dañ ko ubbi pour ñëpp. C'est-à-dire que mais su ñuy def harmonisation prix, ñëpp di jëndee benn prix, ça veut dire que ñëpp dañu war a mën a nekk d'égale chance. Am na 67 milliards, am nay moyens yoo xam ne ñun amuñu ko. Suñ toogee yemandoo, ça veut dire que li muy am kenn du ko am. Loolu xel la, mais nag buñ lor baykat bi.
Moom mi bay gerteem pour jaay ko.
C'est tout. Buñ ko lor, c'est-à-dire que jëndee ko prix bi nga xam ne aussi baykat bi dina ci gis boppam, Sonacos mën a jënd, exportateur.
Mais le marché est libéralisé hein.
C'est libéralisé, mais xam nga consensus mën nañ ko trouver ci lu kenn lu ci lu ne. Parce que ñi nga xam ne ñooy acteurs yi mën nañ toog waxtaan, te loolu dañ ciy oowaale baykat yi, ñu toog ñu waxtaan, ñu xam ne situation bi lii la laaj. Su fekkee situation bi lii la laaj, ñu waxtaan ba juboo ci ak kuréelu baykat yi nga xam ne ñooy kuréel laa wax de, waxuma la kuréel yi nga xam ne ay cartable la ñu yore di wër di wax rek. Kuréelu baykat yi nga xam ne c'est représentatif, ñi nga xam ne ña ngi ca baykat bi di bay, ña nga ànd ak baykat bi, dëkk ak moom, ànd ak moom, ñu oole ñu toog ñu waxtaan ci li nga xam ne aussi suñ ci waxtaanee danañ juboo ci kàddu, ñu xam ne lii la, ñëpp yëgandoo ko, nit ñi dem jàmm ak salaam. Mais bloqué kii def nii def nii, loolu dafa rafetul, parce que kii ba nga ko soxlaa dafa ñëw, ba ma amee problème dafa ñëw mu régler problème bi ba gerte gi ñëpp soxla ko di ci ŋaw yi ŋaw yi. Kon kooku war yaakaar naa ne ñun ñii nga xam ne ñoo ci nekkoon di reyante suñ bopp, di rey suñ bopp ba ñu am protocole entre Sénégal ak Chine, bañ nekk le premier exportateur devant les États-Unis, devant l'Argentine, devant le Vietnam, devant Soudan, ñoom ñëpp ñu nekk le premier exportateur, ñu ñuy def lii, yaakaar naa ne c'est pas élégant lii.
C'est pas élégant, mais li ma jaaxal mooy comme yow wax nga ne gerte bari na, gerte gi ren bari na di. Waaw, comme gerte gaa ngi fi kay léegi, Habib, yaakaar naa ne exporter gerte gi bi nga d'accord, bi ngeen nangoo lépp ba pare, nangu ne 30 francs yi da ngeen ko fay, mais yéen lu ngeen wax ministère bi tooñ ko. Yéen kay nee leen chef de l'État soit amul la bonne information comme ni nga ko waxee léegi, parce que ministre bi daf leen wax na leen on a reçu des instructions comme quoi arrêté. Léegi nag arrêté ngeen, Sonacos mi ngi jënd. Xanaa Sonacos kay bu fekkee yëf yaa ngi dox, waaw, li ma baamtuwaat question bi pratiquement, kon léppam war naa daal di mën a baax, parce que am na ñoo xam ni sax nee nañ Sonacos daanaka tur fi nekk rek, nga baal ma, parce que machine yi depuis bi fi Pape Dieng nekkee ba léegi dafa vétuste, màggat.
Te sax diwlin, man li ma gën a jaaxal sax mooy yéen a ngi jaay gerte gi Sonacos, ne état bi li mu wax, mais diwlinu Sonacos bi sax moo gën a jafe yi ni moo gën a jafe te ñun ñoo ko bayoon.
Diwlin gerte moo demee noonu te Diagne Fada bi mu fi ñëwee ba léegi mi ngi góorgóorlu ci investissement ci ay machines yi nga xam ne ñoo nar a nal diwlin. Loolu amuñ ci problème ñun.
Oui.
C'est-à-dire que ndax am na capacité nal ak capacité Sonacos ba mu amoon ak léegi la ñun xamuñ ci, mais amuñ ci yaakaar. Mais nag war na mun a liggéey. Mais li nga xam ne mooy am mooy yaaxit yi nañ ñu bàyyi suñ gerte gi mu dem.
Waaye yow, lan moo tax nga bëgg seen gerte gi dem?
Suñ gerte gi dafa war a dem parce que dañ ko jënd, ñu def ko ci ay conditions yi nga xam ne aussi pour exporter ko amuñ pour bàyyi ko fii nii. Suñ ko fi bàyyi, c'est des milliards de pertes.
Jaay leen ko Sonacos.
Sonacos na ñëw.
Ah bon?
Na fay prix bu baax ñu jaay ko ko. Su fekkee ne nit ki dana mën a jënd gerte 540, Sonacos est-ce que mën na jënd gerte 540? Su ko ñëwee jënd ko léegi ñu jaay ko ko, na ñëw.
540 moom.
Na ñëw, su fekkee ne mën na jënd 550 léegi ñu jaay ko suñu stock yi.
Ah bon?
Na ñëw.
Mu gaaw jeex ngeen noppalu, ku ne dem.
Wa non, amul noppalu. Su fekkee mën na ko jënd, na ko ñëw jënd. Su fekkee ne Sonacos rek lañ bëgg.
Du soxla na gerte.
Waaw, lu fekkee ne gerte rek la bëggoon, na ñëw ñu jaay ko 550 su fekkee ne mën na ko. Mais ça m'étonnerait ñu mu jëndee ko 550 parce que su ko jëndee 550, su ko bëggee nal fi mu ne, est-ce que dana ci génn? Loolu mooy problème bi. Mais su ko bëggoon léegi ñu jox ko suñu stock yi, léegi mu jox ñu suñu xaalis, ñu reconstruire suñu stock bi, ñu bàyyi ñu exporter ñu dem.
Ku nekk dem.
Waaw, ñu bàyyi ñu exporter, moom mu am li mu soxla. C'est-à-dire que mbir ñun bañuñ Sonacos am gerte, waaye nag Sonacos warul nekk loo xam ne poson la ci ñun. Fi mu ne nii problème bi mooy poson la, poson bu nga xam ne aussi ku ko mën na dee. Problème bi mooy gerte gaa ngi fii nii demagul, mi ngi nekk ci naaj, mi ngi nekk dina am taux d'aflatoxine bi nga xam ne assez élevé, du dem. Su amee 20 ppb dootul demati, dina déprécier wu parce que lu nekk ci naaj diwlin la, dafay déprécier wu, poids bi dafay wàcc. Te lu nekk ci naaj aussi, naaj bi su ko jàppee mën na xuur.
Waaw, mais li ma jaax, d'accord, mais Sonacos bi ñu fixé prix bi, bi CNEA proposé prix bi ba état bi ne 250 la, 15 jours yooyu ci toppaat wala 10 jours yooyu ci toppaat, mënuñu woon gaaw régler problème, gars yi jaay leen seen gerte gi mu jeex, ñu bloqué, yéen ngeen dem seen yoon? Est-ce que mënuñu woon a baral liggéey bi, jënd gerte gi jamono yooyu?
Xam nga biñ tàmbalee liggéey bi, gerte dafa jékki-jékki rek yéeg.
Wala mais comme Ah bon?
Sonacos mi ngi ci 250 prix officiel, mu caro usine mu nekk 276,5. Xam nga kuy recevoir gerte muy jar 300 ci àll bi, nga ko da nga ko jëndee 276, doo am, c'est pas possible. Mais c'est-à-dire que ni ñu éviter di jël baykat yi di mu ñuy dal ci kaw Sonacos. Sonacos ñun ñëpp ko moom.
Yow, lan moo tax nga ne baykat yi duñ ci bu nii bu ñu demee duñ ci gis seen bopp ci yan technique?
Non, xam nga kenn du gis 280 nga ko fay bàyyi naan da ngay jëndee, da ngay jaayee 250. 250, il faut que nit ñi xamal le président Macky Sall ne ko 250 baaxul.
Ah bon?
Baykat yi du ko nangu. Baykat yi, c'est-à-dire que dafa nekk benn acquis, c'est-à-dire que li nga xam ne.
Yow 210 nekkoon fi ñu dem ba 250 nga ne baaxul, mais yow vraiment.
Mais Xam nga problème bi mooy lan? Loolu c'était une communication boo xam ne dañ ko waroon def ca njëlbeen, ci njëlbeen. C'est-à-dire que état, prix bi nu ñu koy fixé, am na foo xam ne suñu fa tollee, la notion de plancher dafa war a deñ, ñu xam ne prix bi lii la gerte di jar.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex. C'est-à-dire que soo jëlee 210 nga yóbbu ko ba 250, xëy na suñ communication suñu waxoon ne prix bi mooy prix normal, prix officiel, c'est-à-dire que mooy prix fixe la, 250 la.
Oui, bi ñu war a jëndee.
Baykat bi dina xam ne lii lañ ko jox, yokkoon nañ ko 40 francs. Mais 40 francs yokkoon nañ ko doyul, mu gis lu ko gën, dem ba ci yóotu 300, dem ba ci 280, nga ne na nga ko wàccaat 250, baykat yi duñ ko nangu. Nañu waxante dëgg rek. Keneen ku mu doon koy ku ñu wàññi woon sa salaire fii, ku ñu wàññi woon sa salaire doo ko nangu.
Mais léegi Waaw, d'accord, mais léegi caro usine bi ñaata la boo fa yóbba sa gerte?
Non,
Pour le moment fi mu toll nii.
Pour le moment 285 loolu la Sonacos wax.
Waaw, Oui, mais loolu kay baax na ci baykat bi.
Nu defa nag, soo jëlee 285 nga jëndee ko gerte gi caro usine.
Oui.
C'est-à-dire que opérateur bi am na 14 francs.
Ah bon?
Trans, waaw, opérateur bi nañu wax ci moom.
Nga dëgg de, foofu fàtte woon naa opérateur bi, c'est vrai.
Nañu wax ci moom. Soo jëlee l'ensemble des opérateurs, ku ci nekk am 14 francs, soo jëlee 300 000 tonnes multiplié par 14 francs, ñaata la? Wala huiliers yëpp jënd 500 000 tonnes, nga multiplier ko par 14 francs, ñaata la? Loolu 6 milliards la.
Oui.
Nañ ko wàññi, nañ wàññi, parce que contexte bi ñu nekk nii, ku ci nekk na def effort, ku ci nekk na def effort.
Ak pandémie bi, oui.
Ku ci nekk na def effort pour mun a bay, bañ a lor baykat bi. Li nga xam ne moom ngay am, teq ko ñu def ko ci gafa baykat bi, parce que yàgg nga liggéey ci baykat bi, yàgg nga liggéey ci kawam. Am nga di 14 francs, jël 4 francs yi nga ne teq naa ko bu da ko dool naa ko ci prix au producteur bi. Benn nel benn.
Oui.
Ñaareel bi mooy ma Sonacos jógee na 250.
Oui.
Yokk na ci ba 285, ça yokk na 35 francs. 35 francs soo ci mooy 10, 25 francs la. 25 francs yooyu nga jël transport mu nekk 12 francs, transport mu nekk 10 francs, mu nekk 10, nga jël yeneen 25 yi dolli ko ci prix producteur bi, du 275?
Oui.
Ça veut dire que mooy baykat bi jógee na 250 dem na ba 275. Ça veut dire que yokkal nañ ko entre daaw ak ren, yokkal nañ ko 40 francs ak 25 francs wala 30 francs, muy 70 francs.
Waaw, mais proposition yi, man li ma jaaxal mooy.
Mais loolu suñ ko wax naa leen ko bay bëgg a dee. C'est-à-dire que loolu suñ ko defee, baykat bi il va se retrouver avec 280 wala 280 et quelques. Dégg nga la loolu baykat bi suñ ko waxee xëy na dana ko nangu. Mais buñ ko lor.
Non, du lor dans ce cas sax, du loru.
Waaw, mais du xam nga baykat bi lu mu gën a am, lu mu ëpp loolu rek nañ ko xam, mais mu éene nañ ko pour mu mun ko am. Waaye situation mondiale dafa am fu muy toll ba nga xam ne aussi dama ne nañ sécuriser baykat bi li muy am ba pare balaa ñoo xalaat suñu bopp. Balaa ñoo xalaat suñu bopp, nañ sécuriser baykat bi, parce que 280, parce que marché mondial bi nga xam ne mi ngi wàcc. Tey mi ngi ci 1100 dollars. Te ba ñuy tàmbali mi ngi woon ci 1200, 1250 dollars. C'est-à-dire que mooy mi nga wàcc, mais nañu fexe ba baykat bi li nga xam ne da koy am ñu mu téye ko, mu bañ ko ñàkk, parce que baykat bi bés bu ndóolee, bés bu ñàkkee, ñun ñi ñëpp danañ ko yëg, parce que ku ci nekk am nga mbokki baykat danañoo daanu sax.
Du jeex, du jeex. Mais li ma jaaxal mooy man, xam nga wax naa ko fii sax ci benn réunion rédaction, ma ni man Sénian seen rôle laa xamatul lu muy jariñ, comme ñoom dañuy proposer rek te après dootu leen déggati ñi ba noppi. Ñoom li ñuy proposer, gouvernement bi mën na ci ànd, mën na ci bañ a ànd. D'accord, ànd nañ ci, mais ànd nañ ci lañ proposé ba pare libéraliser. Man importance su Sénian, waa Sénian moom mu ñooy ñan?
Man xam damay tayal di wax ci affaire Sénian.
Ah déet, mais ci ñoo ci taq di kenn bëlu ñoo ci lañ bokk. Wala boog man ay invisible lañ, je sais pas, man c'est compliqué.
Man damaa jàpp ne Sénian mooy kuy seeñu baykat rek.
Kuy?
Seeñu baykat, xam nga seeñu?
Non, seeñu ba, astaghfirullah.
Xam nga seeñu?
Xam naa seeñu koy, ab yax lañ koy def.
Loolu laa jàpp ne noonu lay def baykat yi.
Déet way.
Waaw, parce que su fekkee yaa fi mën a toogal baykat yi te ene woo baykat, ça veut dire yaa ngi koy seeñu.
Mais yenn preuve nga am ci loolu yow te Habib Thiam?
Non, écoutez.
Sénian di proposer.
Est-ce que mas ngaa dégg Sénian mu wax ci mbiri baykat, ñu joxe jiwu ne jox leen baykat jiwu bu baax? Mas nga ko dégg? Mas ngaa dégg Sénian taxaw ñu joxe jiwu mu leen jox leen engrais bu baax, joxe leen ko, joxe leen engrais bu bëri bu baax? Mas nga ko dégg ñu wax ko ci rajo bi?
Seen communication, non.
Mas ngaa dégg Sénian ñu joxe jiwu, ñu def tournée seen ndax la ñuy joxe baax na wala baaxul?
Non.
Mas ngaa dégg Sénian ñu joxe engrais seen ndax doy na wala doyul, ñu def plaidoirie bi, porter le combat? Mas nga ko dégg? Ah, mas nga dégg Sénian andi partenaire ne leen kii kër partenaire na dem diggal dimbale ji baykat yi? Mas nga ko dégg?
Ah, kon lan mooy seen njëriñ?
Waa, déglu rek, mas ngaa dégg loolu?
Non, mosuma ko dégg.
Musul am.
Comme
Looy dégg ci Sénian? Prix bi jot na, puisque nañ prix ne ko baykat jaayal nangam, te ba muy bay yoo xamoo fu mu jëlee li mu bay, ba muy bay engrais xamoo fu mu jëlee engrais, toppatoo woo ko, faale woo ko, nga xaar ba mu bay mu taxaw nga naan ko nangam nga koy jaayee.
Et puis yow
Balaa maa dégg nga naan ay kuréelu baykat ñoo dajee ak ay ñu opérateurs yeeg ñëpp ñu dajee pour fixer benn prix. La manière dont on fixe les prix, ñun bokk nañ ci, mais doxul, baax.
Baaxul.
Fu muy baaxee?
Waaw, mais man li may, mais waa Sénian kon moom day jékki-jékki ba.
La manière ni ñuy fixer prix ni jékki-jékki andi ci ay données yoo xam ne c'est même pas clair, ay baromètres yoo xam ne duñ ko mën sa expliquer, soo ko laajee ñoom xamuñu ko.
Ah bon?
Naan ay prix nangam nangam, gis nga, gis nga.
Mais Sénian kon mais proposé na ko.
Seen affaire yi caaxaan yi nañ ko bàyyi. Gis nga mbay mii nañ ko toppatoo, nañ ko fonk, te baykat bi bés bu amee, man j'ai toujours dit que bay développement Sénégal ci àll bi lay jógee dem ci kaw.
Bien sûr, bien sûr.
Suñ yaakaaree ne ci taax yi lay jógee di wadd ci àll bi, ñu ngi nax suñ bopp. Gis nga baykat yi, tant que amuñ jàmm, tant que amuñ développement Sénégal, buñ xalaat sax ñu am ay développement.
Mais pourtant dañuy wax ne gouvernement bi dañ naan léegi ren effort yi ñu def, ay intrants yi dukki na, joxe nañ kii, jàppale nañ baykat yi, yokk nañ prix bi. En tout cas selon gouvernement bi mi ngi poussé di gën a poussé pour que.
Waay waay waay, gis nga man loolu lay bañ a dégg ma.
Waaw, déet waay, déet, mais Habib, déet.
Xam nga lu ma bëgg a dégg mooy Sénégal gouvernement bi ndollant lay joxe. Xam nga ndollant, xam nga ndollant mooy lan?
Xam naa koy.
Mooy da nga ñëw joxe dépense, dépense bi après nga ndollant ko, ndollant.
Waaw, nga teg ci dara.
Yeah.
Oui.
Mais su ndollant boobu jo toggul añ.
Ah bon?
Fu muy toggee añ? Soo jëlee nga naan nangam nangam, joxe naa engrais, joxe naa jiwu, joxe naa li, joxe naa loolu Loolu Wareef la.
intrant yi dugg na, matériel. Matériel agricole.
Gis nga ñuy toog di ko ndamoo, dañoo xamul mbiri nu mu tëddee. Wareef yi gouvernement la, wareefam la, wareef mu dimbale population am, te ki muy dimbale baykat ga ci gën a xeey. Am na ñoo xam ne liñ leen di defal moo ëpp fuuf lu ñuy defal baykat yi, te kenn waxu ko. Barki dem fii musiciens yi fii lañ fi jox nit leen neexal xaalis ci lan? Parce que mënatuñ tëgg, mënatuñ fo, mënatuñ fecc.
2 milliards 500 joxaat.
Mënatuñ fo, mënatuñ fecc.
Oui.
Ci ay crépuscule de personnes ñu jox leen ko, ñuy foo fecc ak tëbaka dal la ñuy def. Te baykat bi mooy bay lu jox leen ñu lu ñu lekk. Baykat ku ko gën a ay ci ndimbal état.
Oui.
Balaa ñu ñëw naan ay jox nañ ko lii, jox nañ ko la, c'est mel ni loo xam ne da nga ko koo sarax. Lii moo ko moom, daf ko eyoo ci yow la nga ko koy jox, ndollant la nga jox ko jiwu.
Mu ngi jëf 10 hectares, mu ngi am 5 hectares wala 10 hectares, nga ñëw jox ko 50 kilos dugub, 50 kilos.
Ci gerte gi.
50 kilos gerte kumbuur, nga ne da nga koo dimbale, nga ne da nga koo jox, moom yaa moom li mu bay. Moo xamoon lu mu def, xamoon lu mu jaay, xamoon lu mu def ak leb banque ba ñëw bay bayam.
Ba noppi sañaan na leen jaay leen
nga ñëw taxaw nga naan ko nangam ak nangam, maa ko subventionné. Gis nga, soo xoolee li état di def ci subvention entre semence ak engrais, ça constitue même pas un tiers de la production. Li ci des, kan moo ko dimbale? Kan moo ka ko bay? Nu mu def ba bay ko? Te baykat bi moo def réserve financière, réserve semencière, denc ay jiwoom, denc jiwoom, ut nu mu amee engrais, dem bay. Su manqué, mu dem jënd ji jiwu kemb 1000 francs, 800 francs, 1000 francs ci àll bi, dem jënd ko, bay ko. Mu taxaw ñu naan ko def ko naan, def ko nii, def ko naan. Mën nañu waxtaan ba juboo, loolu bañuñu ko, waaye buñ bund xataal kenn, buñ jaay doole kenn, loolu baaxul. Te baykat yii nii ñoo yore réew mi de. Macky Sall mi ngi nii, président Macky Sall, lu ko fal lu taax yi, baykat yaa ko fal.
Moom xam na ko sax.
Waaw, kon na leen bàyyi xel. Xaa gis nga gerte gii, luñ ko ciy wax amul. Naan prix bi mën na dellu 250, loolu mënta ne. C'est-à-dire que baykat yi dañoo.
Mais lan moo tax yéen def leen conférence de presse, joxe la bonne information, comme yéen jàpp ngeen ne, non, comme jàpp ngeen ne gouvernement bi, ministère de l' agriculture, li ñu jox Macky Sall, li mu war a xam xamu ko, parce que li nga wax ne c'est important.
Waaw, mais xam nga ñun.
Baykat yi war nañ cee jot.
Alxames bi lañ soog a xam mbir yi lu ko wundu carrément.
Ah bon?
Waaw, alxames bii lañ xam lu ko wundu carrément, parce que defal nañu cahier de charge bi nga xam ne bind nañu ci lu bëri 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 ne dañ koy respecté. Ñu ne nangu nañ, parce que réew li ko yor mooy ay loi ak ay règlement ak discipline. Ñu ne nangu nañ. Dégg lu ma la jox ñu cahier de charge ba léegi waxuñu dara, ñu ne nangu nañ. Ñu taxé ñu, ñu ne nangu nañ.
30 francs.
Waaw, ñu liggéey, denc suñuy mbir, di xaar ku ñu ko defal prélèvement, ñu ne du fi amee.
Ah, loolu nag moom.
Dégg lu ma la, c'est-à-dire que waxtu bu nekk ñi ngi seet Sonacos nan lay amee gerte, ñuy toog di waxtaan, di dem ak ñëw. Man sama àddina yëpp wax naa ko bi bëgg a dee, def ay propositions yu bëri yoo xam ne pour Sonacos pour mu am gerte. Dem nañ ba di ko ñun mën nañ la produire, nga am, jox ñu prix bu baax boo xam ne dina la arranger, même suñ ci amul dara sax ñu liggéey jox la. Loolu yëpp dans le souci pour mun a ànd ak moom, ñu mun a liggéey, moom mu liggéey. Mais loolu ku koy def yaa xëy di kooku yéene na la, yéene na la. Ñun yéene nañ Sonacos pour mu am gerte, mais nañ toog ñu pencoo ko, ku ci nekk ñu ba ko mu dem. Gerte gi suñ ko fi bàyyee mu yàqu, c'est des milliards yuy yàqu. Te yàq na, yàq baaxul. Yoonu yokkute lañ wax, waaye waxuñu yoonu yàq. Yoonu yokkute lañ wax, waaye waxuñu yoonu yàq, parce que yoonu wi ñu del ni yoonu yàq la. Ak luñ ko munti wax, nañ ko wax dëgg. Nañ ko wax ne ko gerte gii, ku ko wax ne ko mën naa ñëw 250, jaraat 250, nax na ko, te mi ngi koy booleeg askanam, mi ngi koy booleeg baykat yi.
Parce que baykat yëppay kaas te man.
Déglu ma la.
Lan moo tax?
Manti wax laa la wax, juum na, ma ngi koy nax te ma ngi koy booleeg askanam, ma ngi koy jaxase ak askanam. Corona fii nga xam ne plan de résilience la ñu wax. Yow baykat boo xam ne yow dimbale nga ko, nga ne ci Covid bi jox ko jiwu, jox ko nangam nangam, lépp ñëpp kontaan. Après nga amaat beneen plan de résilience, ay milliards milliards nga def ko, baykat bi xalaataguñ ko. Léegi baykat bi plan de résilience am, xam nga mooy lan? Mooy gerteem gii mu ñaa mun ko jaay prix bu baax, am dara, mos dara. Su ko defee mos dara, libéralisme lañ nekk. Man je peux pas comprendre ki nga xam ne da ngaa am libéralisme pur et dur, sa esprit bi ak sa xalaat yëpp libéralisme la. Mais libéralisme soo koy defee amul koñe, compétition la. Compétition la, te ñun compétition boobu sax ñun taxaw nañ pour am benn consensus bi nga xam ne c'est pour mun a liggéey Sonacos, liggéey béykat bi mun a mos dara. Loolu amuñ ci problème, mais nag li ñuy def ni dafa ñaaw.
Mais est-ce que intérêt Sona, yow jàpp nga ne Sonacos am gerte képp moo tax dootu Sénégalais ñu teg leen à côté?
Sonacos am gerte.
Kese kese kese.
Képp.
Ak li gerte Sénégal lépp.
Sonacos am gerte képp moo tax ñu def ñu lii.
Man maa ngi bëgg a jaaxle nag.
Ñun nangu nañ pour Sonacos am gerte, def ay proposition yàq di nañ ko nangu, ñu bañu ñu dem Sonacos liggéey, ñun ñu liggéey, mu jeex.
Mais quelles sont les conséquences? Parce que Sonacos tamit bu amul gerte, lan lay jur? Lan lay jur état?
Xam nga problème bi mooy lan?
Loolu mooy problème bi.
Xam nga lan la mën a wund? Parce que baykat bi moo bay gerte bi, moo ko moom. Suñ demee ba nga xam ne baykat bi ñëg na ñëg goo xam ne def sàkkal pexe gerte bi moo ko gën a jaay ko ko Sonacos, loolu suñ fa yeggee lu ñaaw lay nekk.
Ah bon, yaakaar nga ko?
Xam nga nit ki kenn du ko bës sos ci miir bi ba mu yegg. Nit ki di ko bëmax, di ko bëmax ba mu jot miir, yaa xëy di bàyyi ko, parce que bés bu sësee ci miir bi te amatul fu mu jaar rek, sa kaw la jëm. Te Sonacos, il faut que ñu réconcilier ko ak le monde rural.
Il y a un problème.
Passé, dañoo am passé boo xam ne passé boobu noonu ñoom rafetlu wuñ ko.
Ban passé la?
Passé bi nga xam ne yaakaar nañ ne Sonacos lu leen dal Sonacos moo leen ko teg.
Baykat, ah bon?
Yaakaar nañ ne musiba bu ñu am rek Sonacos moo leen ko teg. Te loolu moment bii nii dafa nekk moment boo xam ne de réconciliation.
Ah bon?
Maa ngi woo Diagne Fada pour communication mu ci mun a am lu nga xam ne.
Mais Modou Diagne Fada ne communique pratiquement pas. Xaw ma lan ñan ñoo ko yoreel communication, mais Modou Diagne Fada ne communique pas du tout.
Ah waaw, mais.
Wala boog manière bi muy communiquer, c'est compliqué, wala day def ay choix dem fii def.
Sonacos, c'est-à-dire que damaa bokk ci Sonacos de manière indirecte, parce que dama leen ene jàmm, parce que ci laa bokk, ci réew mi laa bokk. Mais na jéem a xool nu mu réconcilier wu ak baykat yi. C'est le moment fort pour mu réconcilier ak baykat yi, taxaw ne man kat 276,5 la ñu waroon mën a jëndee gerte gi. Pour intérêt baykat bi ak souci ak baykat bi ak jamono nu mu demee nii, danaa dem ba 300 ma mun ko jëndee gerte gi caro usine, nga xam ne opérateur bi moom tamit na wàññi li nga xam ne moom la ci am 14 francs mi. Su ko wàññee fi mu ne nii, transport bi ñu xool 14 pour 10 plus que ça fait 22, 22 moins 300, soo jëlee nga moins ci 22, day nekk à peu près ay 200 nangam nangam, 278, 280.
Waay.
280, yaakaar naa ne xëy na suñ ko proposé baykat bi dina ko nangu, je sais pas, mais nañ ci ak kuréel yi ñu toog ñu waxtaanee ko ba nga xam ne aussi ñun suñ gerte gi ñu mën ko mën a bàyyi mu dem, parce que suñ ko bloqué fi mu ne nii, mais danañ yàqule lu bëri.
Waaw, mais man li may jaaxal mooy suñu ko bloqué, gerte gi mën naa yàqu, tooke boobu nga aflatoxine toxine ah. Aflatoxine boobu yokkuwaat ci biir. Gars yi seen analyse yi ñuy def yàqu, yéen ngeen ñàkk seen xaalis parce que investir ngeen xaalis ak yu demee noonu. Mais comme Macky Sall, yaakaar naa ne yéen, normalement ab sénégalais buy reyante di kii daf leen war a dimbali, comme tous les sénégalais. Loolu laa yaakaaroon. Mais su demee ba leen yéen toog leen te léegi yéen, est-ce que yéen Sonacos bu amee gerte da ngeen ci gis seen bopp?
Ah, xëy na, parce que Sonacos.
Comment?
Comme réew mi ci la bokk.
Ay diw ay diw ay non ay diw non ay diwlin lay def fii yoo xam doo ko gis.
Su fekkee ne réew mi ci la Lépp lu mu liggéey ak lu mu munti amam ci gafaka réew mi la koy def.
Yow diwu Sonacos.
Xëy na danañ ci tabax ay école, danañ ci defar ay route, nangam nangam, loolu yëpp loolu mën na nekk. Man ñun duñ bañ loolu, mais Sonacos suñ moomeef la ñun ñëpp. Ñun amuñ fenn fenn fu ñuy taxaw ne Sonacos warul mun a am gerte. Ñun ñu taxaw boobu ba léegi di ut ay yoon bu Sonacos mun a amee gerte, ñun éene nañ ko gerte. Waaye nag bu ñu lor, parce que fi mu ne nii ci loraange ci lañ nekk fi mu ne nii, te ministre de l'agriculture.
Ah bon, parce que wax nga ñaari affaire yu xaw a doy waar, Habib bu COPEGA. Nee nga yéen man ngeen am problème bu fekkente ne bàyyiwul leen ngeen yóbbu seen gerte benn. Nee nga tamit le monde rural a des problèmes avec la Sonacos.
Bien sûr, c'est un passé houleux. Passé.
Waaw, mais passé ba léegi moo fi desandi ay conséquences.
Xam nga fi mu ne nii loolu moo tax ma ne la c'est le moment pour ñu réconcilier wu avec le monde rural. Ni ñu réconcilier ak monde rural, c'est-à-dire que fi mu ne nii problème bi.
Pourtant boo ko waxee ku mel ne Aliou dana non, gars yi ngi jënd gerte gi la wax, dafa ne parce que Aliou Dieng dafa ne ko xool da nga defe ne opérateur yi rek a jënd gerte gi. Mais Sonacos a ngi jënd gerte gi, mais kon koy yàqeetu mu laa na.
Mun nga ma bàyyi.
Ils se sont Non.
Nga bàyyi tur Aliou Dia, déglu ma.
Waaw.
Man bëgguma ko tudd sax. Dama kaa bëgg tudd.
Comme dafa bokk ci comité de suivi.
Non, man dama ko bëgg tudd laa wax. Man am naa droit ne bëgguma ko tudd.
Am nga ci droit, loolu xëy may naa la ko.
Bëgguma ko tudd.
Waaw, d'accord, parce que
Man daf ci am li nga xam ne aussi man du doxeelu ma, doxewu ma noonu. Man ni may doxee mooy man je suis loyal et sincère. Lépp lu may wax ak yow dama la koy waxal carrément nga dégg.
Oui, logique pour logique, looloo gën en tout cas, looloo gën.
Yow dama la koy waxal carrément nga dégg et dama am benn sincérité. Mbir yi toll na fi nga xam ne aussi ñun dañ jëm ay engagement ci banques yi, am nañ ay engagement ak feneen ak feneen, dañu am ay bor, dañ ko war a mën a fay.
Bien sûr.
Léegi suñu liggéeyu nan la ñuy fayee suñu bor yi? Lii su déprécié woo poids bi nga xam ne soo jëndoon fi mu ne nii benn 100 tonnes, soo ko tegee ci naaj bi pendant quelques jours rek mën na déprécié wu ba 80 tonnes. 20 tonnes yi noo koy def? Doo ko perte. Doo ko perte. Wala nga jël nga xam ne 20 tonnes, non seulement poids bi déprécié wu na, mais nga ñëw fekk ci gerte gi nga xam ne suñu analyse ko baaxul, amul aflatoxine, foo ko jëmee? Foo ko jëmee? Lu am aflatoxine raffinerie rek la jëm, da nga koy mën a nal ko def ko raffinerie, sinon ku ko lekk lekk tooke, day joxe cancer. Mais ça, c'est dangereux, c'est très dangereux ce qu'on fait là. C'est-à-dire que lii dañoo war a mën a ut ay solutions yoo xam ne pour gerte gi mën a génn. Boobu ba léegi ñu ngi
Mais ministère bi joxuñu leen après seen proposition yi contre proposition pour dalal seen xel. Xanaa au moins am na lu ñu teg seen loxo.
Teguñ dara suñ loxo. Lu ñu wax mooy tant que Sonacos amul gerte duñ dem.
C'est de la dictature là.
Loolu la wax ji, loolu la wax ji: tant que Sonacos amul gerte, benn gerte du fi génn, te ñun ñu jënd ko.
Mais Sonacos mi ngi jënd gerte.
Waaw, mais xëy na nee na marché bi lu mu bëgg amagu ko, parce que fi Sonacos fi mu ne nii à peu près mi ngi ci 7000 xaw ma 8000 xaw ma 9000 tonnes.
Loolu c'est peu.
Waaw, mais c'est peu, d'accord nañ, mais campagne bi fi mu ne nii un mois rek la amagum. Un mois rek la amagum, gerte gi 1 800 000 tonnes lañ am ñu ne. 1 800 000 tonnes, ñun luñ jëndagum fi mu ne nii ak bor ak Sonacos soo ko boolee dafa amat 100 000 tonnes.
Est-ce que parallèlement mën na leen a bàyyi ngeen dem, Sonacos ko ne di jënd?
Waaw, mais bien sûr.
Affaire bi ku nekk dox sa dox sa dox.
Mais bien sûr, parce que dañ ne bés bu ñu réguler prix bi nga xam ne benn prix moo fi nekk, centre de réception yi, c'est-à-dire que bépp exportateur prix bi ngay jëndee. Sonacos prix bi lay jëndee, Copeol bi lay jëndee, CSSI bi prix bi lay jëndee, usines yi lii la ñuy jëndee. Pour baykat bi ñu mun a sécuriser prix am à 280 wala 280 lu ëpp loolu. Muy leer, nga xam ne lépp leer na. Léegi état moo koy administrer, encadré ko.
Ku nekk dox doxam.
Kii di jënd. Léegi suñ ko defee léegi fi mu ne nii, balaay ñu ngi fii di wax affaire ay couvre-feu, ay état d'urgence.
Ouais. Probablement.
Probablement.
Ouais.
Corona bi fi mu ne nii mi ngi jël ay jéego, yal nañ ci Yàlla dimbale.
Amiin.
Yàlla dimbale Autorités yi ba ñu faagaagal ko fi mu jóge fi.
ba mu takk na fi jóg.
Loolu yëpp c'est des perspectives, c'est dangereux. État d'urgence bés bu ngi fi andee fi mu ne nii, dem ak dikk bi dafay jafe. Am déet, jënd ak jaay dafay jafe. C'est-à-dire que béykat bi léegi alam mi ngi nekk ci loxo bi, suñu demee ba dikk nañ foo xam ne dañoo war a mun a tëj, balaa koo tëj doo duñu fexe ñëpp jëndandoo gerte gi mën a dem. Sonacos su jëndee, exportateurs yi di jënd, yeneen huiliers di jënd, sa gerte gi du dem, du jógee ci loxo béykat bi dem. Balaay état d'urgence ak lu kenn xamul di ñëw fii nii di ñu lor, di tëj nit ñi parce que feebar bi moo koy war. Mais loolu xel la pour ñu mun a gaaw pour mun a dem mbir yi leer.
Mais parce que man li ma jàpp mooy, Habib, mooy gouvernement bi ni mu fi nekkale Sonacos, ma baamtuwaat ko pour nga ñëpp dégg ko, noonu la fi nekkale ay sénégalais yuy liggéey. Te yéen bu ngeen jëndee gerte gi, est-ce que yéen gerte gi ngeen jëndaat ci wala da ngeen ay producteurs ak ba noppi exporté, mais quand même ak lu mu mën a doon seen xaalis duggaat na ci biir xaalis Sénégal.
Ñun ñoo néew doole rek, ñun ñoo néew doole. Parce que ñun
Mais affaire bi compliqué na ah. Campagne bi jaxasoo na.
Ñu ñoo néew doole te waxtu bu ne ñu ngi ñuy taxé lu nekk, ñun def ñu lekk lu ne ñu wax te ci ñun suñu kuréel ay baykat dañ leen di dimbale ci jiwu, dimbale leen ci engrais ñuy bay.
Gouvernement bi da koy def.
Ñun fi mu ne nii kuy bay ci gerte, liggéey ci gerte, war ngaa mun a sàmm gerte.
Oui.
Sàmm gerte mooy lan? Mooy nga sàmm jiwu ba sensibiliser nit ñi ñu denc jiwu, nga jox leen dimbal yow tamit li nga leen mën a dimbale, nga dimbale leen ñu yokk ci. Su jógee ci 1 400 000 tonnes dem ci 1 800 000 tonnes, lu ko waral? Ça veut dire que la ñuy bay ëpp na, ña ñuy bay ëpp ëpp yokku nañ, am déet? Mais man mënu ma comprendre lii, mënu ma comprendre.
Mais est-ce que mënuñu woon, bon, xaw ma proposition la, xaw ma Sonacos nga jënd gerte gi, yéen tamit jënd leen, mais date tel buñ ci àggee, objectif ou pas, buñ tollee fii gaaw leen ngeen exporter gaaw seen gerte parce que ñun tamit ñu ngi jënd parallèlement.
Ah mais daaw def nañ ko. Xam nga fi mu ne nii mooy lan? Mooy suñu bàyyi woon nit ñi dem ba mois de janvier, février, ñu taxaw ñu apprécier par rapport ak marché bi li fi des ak Sonacos lim ak ñun lu ñu am, wala ñu fixé ñu benn quota boo xam ne ñu ne ñun lii ngeen exporté.
Voilà, mu jeex, comme ça ñoom li ci des ñu jël ko.
Lii ngeen exporté, quota baa ngi nii, lii ngeen exporté ñii ñoo koy def, point.
Mais létt wuñu leen, firi wuñu leen.
Waaw.
C'est grave.
Def quota boo xam ne yow tey ñu ne COPEGA mi ngi nii, exportateurs yi, production bi mi ngi nii, Sonacos bëgg nañ mu am gerte, mais yéen jox nañ leen 200 000 tonnes wala 250 000 tonnes moom ngeen mën a exporté. Diw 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 moo koy def.
Oui.
Amatul ay désarticulation marché nangam nangam. Suñ ko defee fi mu ne nii, Sonacos nekk fii, ñi nekk fii, ñii suñ jeexalee taxaw.
Oui.
Sonacos am li mu bëgg.
Oui, logique. Pour Xel mën
Am déet? C'est-à-dire que solution ñàkkul, du mënta ñàkk, waaye nit ñi def nii jaay doole la, te tamit y a des risques énormes, te li mën a jur kenn xamul lu mu day, kenn xamul lu mu day, parce que suñu yaakaaree ne ñun rek lañ ko def, ñu ngi nax seen bopp.
Ah man de affaire bi.
Te gerte gi liñ ci yaakaar daf cee amul.
Ah bon?
Dans l'exportation, exportation dafa am ay charges yu nga xam ne aussi demul ci ñun, ci baykat bi la jëm. Baykat bi soo ko jëndalee gerteem, baykat bi ngay oote pour mu xolli la ko nga fay. Baykat bi ngay oo pour mu tànnal la ko. Baykat bi ngay oo pour mu yenul la ko. Baykat bi ngay oo pour mu dugalal la ko ci conteneur. Loolu c'est des charges yi nga xam ne aussi du càgg na nga jël gerte gi rek dugal ko ci conteneur bu dem, déedéet.
Dafa am ay normes yu muy jaar ba bàgg foofu.
Soo jëlee COPEGA li nga xam ne aussi moom lay mobiliser ci liggéey ak ñi nga xam ne ñoo koy liggéey ëpp nañ 50 000.
Mais COPEGA nan la fexe ba régler problème bon impayé yi?
Ni ñu koy régler bon impayé mooy.
Non,
am na gerte ñeenti yii moo ko ëmb, moo koy conditionné. Ku ko ci man rek yaa man ci gerte. Ñaari ñeenti taa yi, ñeenti tee yi. Mooy gerte bu njëkk mooy na teel te teew. Xaalis ba nga koy jëndee na teew te teel.
Oui.
Te mën a teg teggi. Gis nga ñeenti tee yi, ku ko ci am ku ne rek yaa man. Soo su teewee sa xaalis.
Oui.
Te na teew, na teel, teel a ñëw. Te teew.
Oui.
Soo ñu la tegalee nga mën a teggi rek.
Taf taf rek.
Loolu moo fi andi bon impayé. Te tamit arrivé à un certain moment donné bi nga xam ne aussi opérateur bi warul mun a am intermédiaire ak koy mën a jëndal gerte. Waratul mun a am intermédiaire, parce que intermédiaire bi li nga xam ne moom la ci am fi mu ne nii, lu may oo kuréeli baykat yi, xam nga mooy lan? Vrai baykat yi laa wax ne seen kuréel yooyu war nañu mën a organiser comme ASPRODEF. Gis nga ASPRODEF, mention spéciale à ASPRODEF.
Ah bon?
Maa la wax loolu. Su fekkoon ne kuréeli baykat yi mel nañu ASPRODEF, wallahi lazim gerte gi du am problème, parce que ña koy bay ay kuréel kuréel la ñuy def, mu takk ci benn takk Di ko fa andi centre de seen centre de collecte, c'est-à-dire centre de nu mu tuddati, centre central d'achat, di ko fa andi, di ut seen i client, di signer seen i contrat, di ko fa yóbbu. C'est-à-dire que baykat bi mën naa jaay ba pare avant muy bay.
Mën naa jaay toolam.
Mën naa jaay la muy bay ba pare avant mu koy bay, avant nawet bi di commencer. ASPRODEB noonu lay def, da lay dimbale ba pare, jox la xaalis, jox la intrant, jox la semence, nga dem nga bay. Après soo ñëwee nga delloo ko lam la joxoon. Am déet?
Oui, mu jël.
Kuréelu baykat yi nga xam ne aussi mooy aar suñu moomeel ak yeneen kuréel yi nekk Kaolack ak nekk ci bassin arachidier bi yëpp, war nañ mun a mànkoo nekk def ay kuréelu kuréel di mobiliser wu di même su fekkee ne amuñ moyen première année pour dimbale seen membres yi pour ñu mun a béy, ñu def système de collecte boo nga xam ne seen membres yi ñooy dajale li ñu am, ñu signé contrat ak koo xam ne ñoo ko jaay direct, dootu amati intermédiaire.
Ok, mais intermédiaire intermédiaire yi, dégg naa ci ministre bi benn moment mu ne ba defar nañ secteur bi léegi, filière bi raxas nañ ko, yu bëree bëri ñu am dindi nañ ko.
Jaay ko mun na ko. Lan lañ raxas?
Ah, peut-être intermédiaire yi peut-être intermédiaire yi.
War naa wax lu ñu raxas. Daaw de li mu fi raxas, xam nga mooy lan? Mooy su fekkee ne jox na la agrément nga war a joxe semence, soo ko joxewul mu dind ko. Loolu courage la, loolu félicité woon naa ko ba mu jotee.
Agrément yi rek la kii taf taf wala mu
Ba mu jotee félicité naa ko laa wax ci loolu, waaye leneen ak leneen lan gisuma ko, gisuma ko. C'est-à-dire que li muy def nii, dilatoire bi muy def nii ak tergiversation di ñu tardel nii de, nañ ko wax président de la république lim ko wax ak li nga koy xalaatal na prix bi mën naa ñëw 250, manul ne.
Yow, pour yow c'est impossible.
C'est impossible.
Non, mais nag abi da nga am fit de ñëw ci média yi ne c'est impossible.
Ma ne baykat bi nañ ko yërëm, baykat bi nañ ko yërëm, nañ koy bàyyi xel.
Yow, gars yi dañ lay déglu après. On est d'accord. Oui.
Ki nit ki mënul jéeg jaay gerteem 280 ba 300, nga taxaw ne ko dëppal jaay ko 250. Xel xalaat lay jëriñ. Te kii nga xam ne aussi moo gën a néew doole, surtout période Covid bii nii, nañ ko jàppale, nañ ko dimbale, bàyyi ko xel.
Loolu ñëpp d'accord nañ ci.
Waaw, kon jeex na léegi nag. Kon jaru ay 250. Su fekkee ne dañuy bloqué pour jar ay 280, 285, soo ko jëlee fi mu ne nii ba intermédiaire yi tëb ko dal naan ay 250 la koy jëndee, dem ci am ci 35 francs nangam nangam, 12 francs yi transport, li ci des seen marge la.
Kon yéen, kon yow leen lu leen dal, ministère de l'agriculture moo leen ko teg.
Moom moo ko def.
Waaw kay, loolu kay am leen courage wax ko.
Man dama kaa nëbb.
Ne leen Abdoulaye Balde, nu mu tuddati, Balde ku kii moom moo leen bloqué si jàpp na ñooy.
Mais moo ko bloqué, moom daf ko nëbb, nëbbu ko di moo ko bloqué, parce que fi mu ne nii su joxoon ndigal ñu joxe échantillonnage mu libéré nit ñi.
Oui.
Douane pare na fi mu ne nii, douane mi ngi ne ngé yore def nu mu tuddati, liquider ay droit am 30 francs au kilo, door ko ci gafagaam gi pour mun ko présenter fin d'année ci bilan am 2020. Nga xam ne 2020 bi c'est morose, c'est-à-dire que dafa nekk li nga xam ne aussi lu métti la ci àddina bi. Douane war a woon a góorgóorlu pour yokk recette tamit 9 milliards dañ ko xeeb.
Ñu bloqué affaire yi.
Ñu bloqué affaire yi. Douane sax xanaa war na leen a mere, douane sax war naa mere ministre de l'agriculture. Xam lu tax daf ko war a mere? Parce que fi mu ne nii dafay wàññi objectif am, parce que mi ngi doon defoon ay perspectives nga xam ne fi mu ne nii d'ici la fin de l'année bañ ko ubbee 23 ba léegi, xëy na suñ ko ubbi woon douane encaissé na xanaa 7 milliards, encaissé na 7 milliards. Su ko defoon fi mu ne nii du yokk programme. Douane sax war naa mën, war na kaa mere, war na kaa mere.
Waay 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 waay, waaw, gafa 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 ga douane war naa mën a yokk normalement.
Douane sax war na ko mere laa la wax, parce que fi mu ne nii lim ñu def ñi defuñu ko ñun kese. Douane aussi mi ngi koy dëj, mi ngi koy gis, parce que la mu waroon encaissé du ko encaissé.
Léegi lu ngeen nar a def, ñu jeexale wax ji léegi fi mu toll nii, yéen lan mooy seen xalaat? Comme yéen li ngeen yéen a ngi ne teg amu leen mënu leen ndax war a leen ëpp doole, lu ciy pexe?
Buur su la ëppee doole loo koy def lu dul nekk mu ubbi lii mu yóbbu gerte gi balaay musiba am.
Ah, du dégg, xam nañ loolu di.
Xamuñ ko, président yëg ko, moo tax ñu wax ko fii ci rajo bi pour mu yëg ko.
Yow yow yaakaar nga ne Macky Sall yëgu ko?
Yaakaar naa ne waxuñ ko dëgg.
Mbaa bu ñu ko yëgee waxuñu ko lañ ko war a wax.
Yaakaar naa ne waxuñ ko dëgg laa la wax. Macky Sall suñ ko waxoon dëgg ak ni ma ko xamee, yaakaar naa ne am na loo xam ne du ci engagé wu. Dañ ko waxul dëgg. Nañ ko wax dëgg ne ko gerte gi mënul jar 250, 280. Suñ ko defee mën nañ trouver consensus, ñëpp liggéey, gerte gi dem balaay état d'urgence ak leneen ak leneen di ñëw. Yal nañu ci yàlla musal sax. Mais nag loolu moo mën a nekk. C'est-à-dire li ñu koy demandé mooy na bàyyi suñu gerte gi mu dem. Nañu bàyyi ñu liggéey, ay sénégalais lañ comme ñëpp, demuñ ci gaal gi, demuñ fenn, dañu mobiliser ay milliers de nit pour ñuy mën a liggéey.
D'accord.
Nañ ñu bàyyi suñu gerte gi mën a dem ñu liggéey balaa moo yàqu, parce que yàqu bi fi mu ne nii jege si na trop trop. Nañ laaj waa ITA, nañ fa laaj waa ITA naaj bi ak humidité lan lay def ci gerte.
D'accord. Ah Habib, xam naa sama beneen technicien bi sax ñëw na ba may jox siñ na ma dugg nañ ci waxtu wi léegi. Xam naa ne ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Xam naa ne tey moom def nga yëfu Saalum Saalum ndax yebbeeku nga ndax nekk.
Ñu ngi lay sama xol bi moo jeex, Maodo.
Déet waay, bu sa xol jeex waay sëñ.
Wallaay sama xol bi moo jeex, parce que man mosoo ma gis ma waxee nii.
Non, tey kay moom dang
C'est-à-dire que man dama nekk ko nit ku loyal, su may wax ak yow li ma la wax moom laay def.
waay waay, absolument.
C'est-à-dire que dama bëgg nit ñi ñuy bàyyi xel ñeneen nit ñi, le principe de sincérité et de loyauté dafa nekk loo xam ne lu am solo ci doomu aadama.
Très bien.
Te réew soo ko yoree ñu dénk la ko, jàppal ne bés dana ñëw da nga ko delloo.
Absolument, ci lu wér loolu mbiru sunu borom.
Kon li ñu la dénk nga war ko mën a delloo, dénkaane bi na rafet, te ni ki la ko dénk tamit Na nga fexe sàmmwanteeg moom, ngay koy jëriñ, mu lay déggal di la jëriñ.
D'accord Habib, voilà, sant nañ la bu baax a baax, jërëjëf. Xam naa tey moom wax nga sax xol. Mbokk yi ñu doon déglu kon ci dimanche bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Beneen dimanche incha Allah daañu dikkaat ci beneen gan fii ci jano bi ak 98.5 di wër Sénégal gi yëpp wërngal kàpp. Jërë ngeen jëf.